Mais loo yëg, loo yëg? Mbégte rek ah. Maa ngi gën a micro ah. Gars yi, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ne yéen ñiy topp suñu différentes plateformes. Toujours mbégte la ci ñun ñu leen toppal li nga xamante ne moom mooy information bi. Waaye information bi kenn dootul naatable ni mooy 18 safar. Tey ñu nekk fi nga xamante moom mooy ci jannatu. Boobu ba tey ñuy gis Boucher di daw gauche à droite, nekk ci liggéeyu sëñ bi. Gis nañu ko léegi ni nga xamante ne noonu la saafoonteeg sëñ bi, muy signifié lu bari yoo xamante ni nañ ci waxtaan. Waaye bàyyi lool, dañ koy bàyyi mu nuyoo rek, mu wax ñu mbégteem tey ci bés bi nga xamante ni dund nañ ko, ñu door a dugg ci waxtaan bi. Boucher, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawféex, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di leen nuyu yéen ñëpp presse bi, di leen siyaare bu baax, di santaat bu baax li ñu fekkee màggal gi, di gërëmaat bu baax Serigne Mountakha Al Bachir, di gërëmaat Cheikhul Khadim bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu may ñu ñu koy fekkee chaque année ci barkeb Cheikhul Khadim, ndax am na ñoo xam ne tey daaw fekkee nañ ko, ren fekkee wuñ ko. Di leen ñaanal Yàlla may leen yiw fa ñu ne, yóbbu leen ci àjjana yi firdawsi. Ñi ko fekkee ren, Yàlla na Yàlla may leen wér déwén, yokku leen kattan, yokku leen xéewal ba ñu fekkee waat ci barkeb Cheikhul
Ñu kenn dootul wax ni doo murit, ndax murit saadix nga. Bu safar ñëwee, gis nañ li nga xamante ni mbégte bi feeñ sa kanam, rawatina safar yi nga xam ne koy def. Tey nga ñëw fii ci Touba, ñëw gis nga xamante moom mooy sa sang bi Serigne Saliou Thioune. Gis nañ bu ngeen nuyonteeg moom, complicité bi nga xamante am ngeen ko. Tey bu ñu doon wax seen relation ak moom, lan nga ñu mën a wax?
Waaw, moom daf ma bëgg ci xolam, waaye moom nag moom daa fekkee man am na lu bari loo xam ne du ma bëgg di ci wax, waaye sëñ Saliou Thioune daa fekkee ba may ànd ak baayam. Loolu yàgg na de, moom xale bu ndaw laa. May ànd ak sama nijaay Njaabi Kase, ki nga xam ne tey dalam këram, tey dalam boobu ci laa ne Jannatul Maxwaa fii, muy ànd ak Cheikh Béthio, ñu nekk lu ndaw, mu ñu yóbbu cant Mbuur, di ñu yóbbu cant samedi Mermoz, di ñu indi fii màggal. Ñu nekk xale bu ndaw bu doon ànd ak Cheikh Béthio, di fekk sëñ Saliou Thioune ci wetu Cheikh Béthio, mu xàmmee ñu foofu ba tey. Yàlla boole ñoog moom, moom mu jël ñu boole ñoog Mor Bouchar mi nga xam ni tey gis ngeen sax màggal Serigne Saliou Thioune danaan ko joxal buuse nag, fexe koo toppatoo ba léppam mat. Moo tax tey bi ma ñëwee nii daf maa yéex a gis, ndax démb gisuma. Moo tax mu ne ma: "Fan nga newoon?" Ma ne ko: "Damaa naaje, damaa guddee ñëw bi yoon." Mu ne ma: "Ah, loolu la." Mu ne ma: "Naka vidéo yeeg yooyu, réew mi yëpp gis nañ ko." Ma ne ko: "Réew mi yëpp gis nañ ko, ndax yow loo def réew mi gis ko, ndax da ngaa def lu réew mi war a gis." Waaw, mu bég nag, kontaan, ñaanal ma ma jóg. Waaw, loolu laa sekk ak ñoom, muy teraanga.
Ñu gis ni chaque année bu màggal gi ñëwee day def lu weesu li nga xamante ne moom la defoon daaw. Daaw li ñu gisoon par rapport ak ren, gis nañ yokkute bu baax. Lan mooy maye lii?
Waa, lii li koy maye nag mooy ngërëm. Waaw, moom, waaw, dañuy santaat, ndax moom ndigal lay jëfe. Waaw, Sëriñ Muntaxa nag bu la digalee nga def. Waaw, lu ñëw rek da nga cay féete kaw. Te ku gis tey tantam bi xam ne wute naag tant daaw, ku gis tant daaw bi xam ne wute naag tant daawaat ci nagam yi, ku ko gis ren xam ne wute naag yu daaw yi. Yu daaw yi, waaw, ba ci gëléem yeeg yooyu. Kon sant la rek, ndigal nag mooy def loolu. Ndigal, yar, teggin, lu mu la mayul rek du la ko xañ. Waaw, ñu ngi santaat bu baax, di ko ñaan fi mu ne nii na ko fi jàpp rek. Àdduna moom boo ci nekkee, nekk ci tànki dëgg, saa su ne doo ragal a wéet. Waaw, te boo wéetul rek ndam fekk la ci, te incha Allahu rabbi lii mu ne dina ci am ndam.
Ban anecdote nga ñu mën a jox ci Serigne Sëñ Béthio loo xamante ni yaa ngi koy fàttaliku ginnaaw bi ñu dëdd?
Waaw, Cheikh Béthio bari na. Waaw, Cheikh Béthio nag li ma gën a marqué ci moom mooy ndab yi ñu doon yóbbu Serigne Saliou.
Màggal nii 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 ban heure jot nii ay midi.
11 heures midi.
Waaw, heure bii penc mi fii man teg nañ fi ndab yëpp. Penc mi fii da doon fees dell ak ay bool ak ay keesu fruits, penc mi yëpp ak ay ndox, mouchoir, kuddu, paaka, da doon fees dell fii heure bii nii. Du nekkul ba heure bii nii baas bi ëppoon na baas bi, da doon nekk catu këram bi ba catu miir bële. Maanaam nag yee ak gilleem yi doonuñ ko woon def fii ci buntu police bi. Boo duggee Maxwaane ca kaw am na benn terrain bu mu fa amoon, terrain bi mat na 1000 mètres carrés. Fa la nag yeeg gilleem yëpp doon ne, fa lañ ko doon reyee, fa lañ ko doon defee yëpp. Penc mi fii baas rek lañ fi doon def, cant gi ak préparé ndab yi. Ndab yi dañ ko doon yenoo fii yóbbu ko ba jumaa ja, yóbbul ko Serigne Saliou. Biir kër Serigne Saliou lañ ko doon yóbbu, ànd ak Cheikh Béthio. Cheikh Béthio toog ci oto bi di daw ndànk, di raam ndànk, ñu topp ci. Man bu ma gàdduwul woon bool bi da doon diis ci man, xale laa woon, mouchoir laa doon téye wala benn sachet paquetu ndox wala sachet ndox wala dara loo xam ne day oyof ci man. Ma nekk ci di dox di daw, nekk xale bu ndaw, ànd ak ñu bari fii fees del. Dañuy jóge fii, nit ñi dañuy toll fii ba jumaay Sëñ Saaliw bi nekk jannatu fii, kër Njuba Kebe bi, ñii ñu boot bool yi dem ba foofu jébbal ko Sëñ Saaliw. Man fa laa njëkk a gisee Sëñ Saaliw. Loolu fàttaliku naa ko ci moom. Ak tamit suuru cant gi ci guddi gi, fii kenn du fi xaj. Waaw, fii kenn du fi xaj, àdduna bépp fii lañ doon ñëw. Ba pare jannatu mel ni, waaw, màggal gi da doon mel ni fii rek la woon fii. Kon bayre bi Serigne Touba defaloon Cheikh Béthio jéggi na dayo, waaw.
Ñu tëjee fii rek parce que dafa mel ne gis nañu ni li sëñ bi doon wax ñu bëri ñu ngi koy topp, ñu mel ne jigéen ñi niñ daan màggalee, ndax ñi nga xamante ne xam nañu leen comme ay ñoom Mame Ndiaye Savon, Mama Vulgaire ak consort, dañ daan màggal ak benn màggal goo xamante ni gars dañ daan yaakaar ne sax ñi dañuy wane woon, dañuy puukare. Waaye ren li ñu gis mooy ñoom ñëpp seen sànc dañ ko defee Dakar, ñëw ba fii publier ko. Mu mel ne kon ndigal loolu ñu ngi koy commencé di bàyyi xel. Tey bu fekkoon am nga kàddu goo xamante da nga leen koy gën a soññi ci ñuy gën a tegu ci yoon bi nga xamante ni moom la Serigne Mountakha woote ci yoon bi, lan nga leen di wax?
Waaw, non, man moom dama lay wax benn affaire: képp ku bëgg am cër ci réew mi, joxal sëriñ bi cër. Képp ku fi bëgg a ñàkk cër, ñàkk koo jox cër. Te dinaa la wax benn affaire bu ndaw nga déglu: képp koo gis muy xaawi worma wala xaawi suturay Tuuba wala yab jëmmi Tuuba wala bëgg koo diaboliser, boo ko déggee ren déwén doo ko dégg. Loolu seetlu ko bu baax a baax, bàyyi waleen ci xel nag. Mën ngaa nekk kuy wax wala kuy jëf, waaye na nga meloon daaw cee jafe-jafe ngay ne ren, ndax sëriñ bi bërëbam bii moom kenn du ko caaxaane. Waaw, ku ci tuub rek dañu lay jéggal nga nekk ci yoon, waaye ku ci tuubu ci dañ lay bàyyi nga dem ak sëriñ bi, waaw.
Ñu bàyyi la nga
Sëriñ bi moom jar na xeexal, bàyyi ko mu xeexal boppam, waaw.
Kon ñu bàyyi ba cant gi ngoon.
Waaw, ngoon dañuy yëngal. Waaw, di leen nuyuwaat bu baax. Yéen it ay jàmbar ngeen, wane ngeen màggal gi yëpp. Waaw, loolu moom dañ leen koy saluer. Man moom samay xarit ngeen. Waaw, wane ngeen màggal gi yëpp te damaa bëgg ngeen gën a wane màggal gi.
Incha Allah.
Samp leen fii, bu leen bàyyi benn détail. Man maa ngi fii ak yéen. Incha Allah.
Jaajëf.
Ku ne xam ne ni nga mel Sëñ Touba, waxtu wi tey di bésu màggal, yëg-yëg bi fu mu toll?
Waaye yow, yëg-yëg bi ngay wax, waaw, jëwriñ, waay, yëg-yëg bi jéggi na dayam. Waaw, ñun dañoo yëg ba mënut, amatuñu yëgukaay, lépp a fat bouclé. Waaw, sëriñ bi daf ñoo jaral lu ne. Waaw, ñun sëriñ bi daf ñoo woon boppam. Ñun bokkuñoo ñii nga xam ni mariirandoo la ñoo fayeekuwuñu. Man sëriñ bi damaa fayeeku ci moom, ndax daa am yu ma doon bébét ci moom, yooyu yëpp antul na ko. Damaa nekk xale bëgg dara, naan lii day bu ma sëriñ bi defalee nangam. Li tax ma naan sëriñ bi defal na ma, sëriñ bi teral na ma, Yàlla moo ne ku santul nit doo ko sant. Waaye ñun Sëriñ Tuubaa la ñuy sant, ndax moom lañ jaxaseeg suñu borom, moom la ñu teg suñu digganteeg suñu borom. Ñun xamuñu Yàlla, xamuñu yonent bi lu muy saf. Sëñ bee ñu wax yonent bi lu muy saf, ñu basé wu ci loolu. Kon dañuy jël sëriñ bi teg foofu. Buñ nee sëriñ bi dimbali ñu, nga ñaanal ñu Yàlla, Moom dinañu ko jottalil Yàlla. Bu ñu ne ko dimbali ñu nga waxal ñu yonent bi, moom dina ko jottali yonent bi. Te bu boobaa lay gën a gaaw, ndax yonent bi ak Yàlla sunu borom rusel bi ñuy am ci sëriñ bi mooy gën a gaaw sunu rusel ñun. Waaw, ndax ñun defaluñ leen dara te sëriñ bi chaque jour mu ne ci ñoom. Waaw, loolu boo gën a gaaw. Te man sama ñaan yëpp foofu laa ko jaarale de. Sama ñaan yëpp dama naan Xaadimu Rasul, maa ngi lay ñaan ndeem juboo nga ak yonent Yàlla Seydina Muhammad, wala ndeem juboo nga ak Yàlla sunu boroom ba loo ko ñaan mu may la, ñaanal ma ko, nee ko damaa bëgg di nangam, damaa bëgg restaurant c'est Ketchup, damaa bëgg dibi, damaa bëgg lii, damaa bëgg laa. Te daf ma koy defal. Man li ma mës a ñaan sëriñ bi yëpp defal na ma ko. Barke Seexul Xadim, man sëñ bi damay am gàcce sax nii, xamatuma lu ma koy ñaan.
Ndax ñaan nga ko lépp?
Waaw, man ñaan naa ko lépp. Man réew mi kenn ëpp ma fi doole ginnaaw Yàlla yonent bi. Booy seet sax man maanaam kilifa yi fii dégg sax di leen dégg kilifa yi, booy seet man maa leen ëpp doole, ndax am naa lu ñu amut ñoom. Bu dee xaalis ëppale wuñ ma ko, ndax seenub 10 000 li muy def la sama 10 000 di def. Te mënuñoo fanaan ci ñaari kër, benn kër lañ mën a fanaan. Mënuñoo yéegandoo ci ñaari oto, benn oto la ñuy yéeg. Mënuñoo lekkandoo ci ñaari ndab, benn ndab la ñuy lekk. Te loolu yëpp man mën naa ko, am naa ko. Te man yor naa passeport américain boo xam ne sëriñ bi defal na ma ko, fu ma neex dem. Te ñoom bu ñuy dem dañuy ñaan visa. Kon bu ñuy seet sëriñ bi man lay gën a yëkkati.
Desal la dara.
Lu ma desel?
Dara, yaa ko desel.
Waaw, léegi looloo waral nag ma toog benn place. Yow gis nga, gisatoo ma fenn. Màggal da daan jot nga gis ma kër diw, gis ma kër diw, gis ma kër diw, gis ma kër diw, may wane diw, di yëkkati diw. Damaa dem ma natt sama bopp.
Xam ne romb nga loolu.
Xam ni man mag naa loolu, te damaa war a commencé ñu ma loolu ma doon defalaat ñu ma koy defal.
Dëgg la.
Gisoo ñu topp sama ginnaaw di ma ëpp ak di def ay mbir. Waaw, léegi fa laa toll. Damaa toll ci berndeel nit ñi ak ñu may wane. Ndax sëriñ bi teral na ma. Bu la sëriñ bi teralee te tiitaruwoo, waaw, mën na laa mere. Moo tax léegi ma toog sama dal. Gisatoo kenn influenceurs yi nga doon dégg, gisatoo ko ànd ak man. Xam nga lu tax? Dematuma ca ña ma doon dem ñu leen di mosal. Daaw ak daawaat jeeg. Yow kan nga gis? Da nga doon gis sama, bugguma nga turu tur, waaye da nga doon gis sama ginnaaw ay nit yu mag.
Man nii
Léegi gisatoo leen parce que dematuma. Dañoo ñëw daaw ne ma nañ dem, ma ne leen mënatumaa dem, léegi kilifa laa. Daawaat jeeg ñu ñëw ne ma nañ dem, ma ne leen mënatumaa dem. Ren ñu xam ni dew ma, moo tax ñëwuñu.
Moo tax ñoom demal seen bopp.
Waaw, nit na dem fu muy toll, Yàlla teral la nga teral sa bopp. Fa laa toll. Waaw, fi mu ne nii maa nga ca kaw. Waaw, sëriñ bi daf maa dimbali, teral ma. Te fa ma ne noonu du ma fa wàcc mukk ci àddina. Waaw, day gën a yokk. Waaw, na nit ñi ñëw ma leen di teral. Ku am ndimbal ñëwal ma dimbali la. Waaw.
Gars yéen ñi seetaan dégg.
Waaw, ku feebar ñëwal ma dimbali la, faj la, jëndal la ordonnance, yooyu laa ne. Waaw, ku xiif bëgg dépense, bu ma ci jotee dinaa la dimbali, jox la dépense. Waaw, teral te dimbali yooyu laay def, dimbali yooyu. Ndax bu sëriñ bi daf maa dimbali. Waaw, Yàlla da koo dimbali, mu dimbali ma. Man it dama war a dimbali. Léegi daal fa laa toll. Léegi daal boo leen gisee ku am feebar, feebar yu bon yeeg yooyu kërëng kërëng, na ñëw ma jàpp ci.
Incha Allah.
Mu wér.
Incha Allah.
Bu fekkee daa sonn, xiif, fexe leen ba ma jot ci yéen média bi, ma dimbali ko. Waaw, su ma ko waree yeggale foo xam dama ko fa waree yeggale, ma yeggale ko fa. Teraanga yooyu daal ci laa toll. Waaw, léegi waaye nekkuma ci yi ma doon def yëpp, jox naa ko xale yi daal. Waaw.
Romb na ko kon gars yi.
Jërëjëf, jaajëf.
لي وبنائي يا ذا الإرادة يا ذا الإفادة فالإفادة لباعتداء الاعتداء لدى الاعتداء لدى الاهتداء بلا ناي سبع